Ñoo ngi nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir, suñu borom defal ko sutura, defal ko tawfeex, defal ko gudd fan ak wér yaram, ba am li mu am yéene liggéeyal ko maamam, am yéene liggéeyal ko islam bi ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Ñoo ngi nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp. Noonu la ñuy nuyoo monsieur le président de la République, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci turu ndawi Touba, ci turu jigéeni Touba, ci turu waa Touba. Taxawaay bii mu am ci digganteem ak sëriñ bi, am ko ci digganteem ak askanu Touba, lu su mën a teg baaram dinañ ci ñëw. Waaye noonu la ñuy nuyu aussi monsieur Cheikh Diba. Monsieur Cheikh Diba mooy ministre des finances. Cheikh Diba moom nag dama bëgg ñu taxaw ci, ndax yaakaar naa 6 at yi ak dégloo li ma wax dafa am solo. Cheikh Diba 6 at yi daanu fi gis lu mel nii, taxawaay bii mu def, indi fii lu mat 125 machine pompe, defe ko noonu, yëkkati 100 machine jox ko Touba ca kanam. Ndax Touba ca kanam damay wax ne am na ñu nekk jumaa ja dan naan yéenay joxe may nangu yàllaay fay, waaye Touba ca kanam yéenay joxe ñooy nangu waaye sëñ Toubaay fay. Lu leen nit jox jox na ko sëñ Touba. Cheikh Diba yëkkati na 100 moto pompe, ñoom ñoo ko waxal seen bopp, àdduna bépp déglu. Ñu yëkkati waat 125 moto pompe ak 200 machine moulin yi nga xam ne valeur bi mat 1 million 300. Cheikh Diba lay tudde Ablaye Wade mu ndaw, bu dee xam sëriñ bi, gëm sëriñ bi, xam lan mooy sëriñ Touba, lépp mu jox ko sëriñ Touba, moom lay tudde Ablaye Wade mu ndaw. Te fi mu ma ne Ablaye Wade mooy Ablaye Wade daa bëgg sëriñ Touba lool, mais daa desee xam parce que njàng mi ak politique beeg jaar-jaar bi. Waaye nag kii dafa yaroo Touba di kuréel comme yéen, di murit saa def, te képp ku jaxasoo moom xam nga Cheikh Diba mooy kan. Nawet yi jàll yëpp daanaan fi gis ay 200 machines, am na ay député sax yu naan ñoo ko daan may waa Touba. Waaru tax ren député yooyu ñëwul, te député yi ba léegi ñu ngi dooni député. Cheikh Diba leen ko daan jox, ñu koy sagale seen bopp. Nit nag bu la joxee dara te yàlla tax, loolu sax amul solo, ndax bu la joxee dara te yàlla tax, bo même buñ newul Cheikh a ko joxe, sëñ Touba dina ko fay. Waaye ñu noonu ñun bi mu ñu wooyee jox nu ko, dañ koo indi ci kanamu askan wi.
Ak engrais bi ñu daan téye.
Ne leen lépp temps la, muy machine yi, muy machine moulin yi, muy machine ndox yi, fas yéene ànd kook askan wi, delloo lépp ci dëkk bi. Amul APR, amul Pastef, amul keneen. Machine yi Cheikh Diba sëriñ bi la ko jox, kon dafa war a dellu ci askan wi, askan wi la ko jox. Loolu nag du tey, waaye ñi ko daan jox xëy na dañ doon wax naan ñun ñoo koy joxe. Looloo tax bu ngeen déggee turu Cheikh Diba def na lii Touba mu nekk gan ci yéen, waaye ñi ko xam jaxasoo moom xam na ne kuy toog kuréel di jàng jës bu, di jàng muwaaye bu, di jàng muxaddimaat, xàmmee daaju rëfax naa yi, xàmmee tawil, xàmmee dëbbe, xàmmee sanse daaj, xàmmee bëru. Boo ko gisee nga daaj ko daaj jooru ko ba xam, bu la fekkee nga xam ne yàlla julli la santaane. Di muritub sëñ Bamba, mën naa ne rakki Ablaye Wade la ci xam sëñ Touba ak xam toppin bi. Kon na ngeen ko téye heure bu ab fenkat ak caaxaankat ñëwee ba tàggale ko yéen. Te yéen ndawi sëñ Touba yii da ngeen a yàggaloru ci politique. Sama nuyoo sax àggalewu ma ko, waaye damaa xam ne bu ngeen amatee ku mel ni Cheikh Diba, nekk murit saadex, nekk liggéeykat, ñu respecté ko fépp ci àdduna bi, bu leen nangu kenn di leen ko yàqal. Parce que politique du kaay jox ma sa bakkan boo dee ma falu. Politique lii la yéegal, parce que politique saako pepp la bu aj ci kaw garab, dañ naan nag kenn a yéeg, waaye mën nañoo toog kenn ba mu yéeg mu bënne ko ci kaw tiim ko di ko lekk. Loolu mooy li fi xewoon bi naan ay Citroën, monsieur ministre français Citroën la ñuy dawal. Pour man bu pëstee faloo oto mbott sax day delsi, waaye biñ faloo lan Cruiser yuy jar 130 millions la ñuy dawal. Man ca la sama xel commencé jax-jaxi. Ma dikkaan nag ci ndawi murid, ku fi am dara ñoo la ko may, ku fi dem ñoo la gunge. Damaa wax kilifa gu mag ne ko am murid wërta politique, mu ne ma lu tax? Ma ne ko bu xeex jotee ñooy xeex, wax ji gën a diis ñoo koy wax.
Te bu njariñ ñëwee ba taxaw ñu sàppe ci dëkk bi, te loolu dañ koo war a xeex ba loolu du amati. Parce que lii jàll ba tey nguur gi toog, ñi dee bu ñu dee 100, 90 yi Touba la dëkk. Ñi doon wax wax ju metti ji, jiite gangs bi, xeex bi, gangsta bu tàng bi jër hardcore bi, ñu ko doon jiite Touba gi lañ dëkk. Biñ faloo man 6 mois lañ toog, ma génne lii jëmul 2029. Xam nga lu tax? Touba lim daj xeex li tax ma ne murit wërta politique, ma del si waat. Ñun murit, sëñ Touba dafa am aw xel wum ñu entraîné pour ñu koy toppee, te des fois dañuy fàtte xel woowu ba toppee ko ab politicien. Te même bu dee politicien bi li mu la wax dëgg la, même bu ko defee boo calculé da ngay perte. Xel woowu sëñ Touba rek la su ko war a toppee. Maa ngi leen ciy soññaat ndax seen jëwriñ laa te maa leen doon soññ, te dem naa ba xam li xew, ma taxaw roppi saak matt ci xamb bi, ndax fii la nguur gi falu. Touba taw ba ay quelques personnes dee, dëkk bi tëmb, nit ñi ne teg ñëpp, ñun ñëpp ñu xam ne sëñ Muntaxa tere woon na mu tax, te xam naa ne Yàlla doo ànd ak ñun mu bàyyi ko. Ñun liñ bëggoon am nañ, muy fexe nañ ba Pastef yéeg ci nguur gi. Touba tëmb, ñuy faatu, kañ doon xeexal jaaru fi. Ma ne ah, maa ngi bëgg a rus de, kenn ñi meetawoo sëñ Muntaxa ndax li xew ñu na dëkk bi ne teg, kenn waxul, kenn ñi mee ta wax ndax tere mu tëla bàyyil mu gis, ndax am nañ liñ bëggoon ci xeex bi, mais lum ñu coûté lu ndaw yi dee ak oom yu xoosu ak bët yu pat. Abdou Sylla mais ba tey jii buy lekk ceeb day làmbatu bool bi, am na 2 at ci biir kaso bi. Kon loolu gépp Touba la. Touba heure boo déggee ñu ne séddale nañ réew mi, Touba tolloo fépp, maandu amut, ndax Touba tolloowut ak fenn, mooy première capitale démographie, waxuma waxu par parloo, di deuxième capitale économique. Kon lu ñuy séddale Touba war a ëppee, Touba ëpp Ndakaaru, moo war a cëru capital doog a ñëw. Biñ tawee nit ñi tëmb, ñëpp faatu, ñu nga xam ne ñu ngi ci nguuru, nguur gi taxoon ñu faatu, nguur gi taxoon ñu dem ba suñ diggante suñuy kilifa xaw a ñagas, jaaruñu fi. Matam taw ñu yóbbu fa 8 milliards, yóbbu fa armée bi. Touba taw ay nit dee fi, jaaruñ fi, waxuñ ci ak li Touba daj ci combat bi. Moo tax ma ne ab murit wërta politique, xel wi sëñ Touba rek lañ ko war a toppee, ndax koo ko toppee même bu dee lim la wax def na ko, boo calculé da ngay perte. Nañ bàyyi xel loolu. Ñun murit leaderu gën sa arrangé wuñu. Ñun murit ku amub yara ñu arrangé ak dal, ndax am murit bu amee fit loru, koo xam ne da ngaa judd pour déglu ndigal, ragal te xam li la war moo la war. Waxuma nag ragal nii. Kon loolu maa ngi leen ciy soññ. Kon Youssou Ndour nee na woon, may ma, Youssou Ndour nee na woon Macky leen jig, waaye ñun Diomaye yu ñu jig. Xam nga lu tax? Amub yaree tax ñu jël nit teg ca kaw di ko naw, ñàkkub yaree tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Nit bu amee yar mën naa fekk loo xam ne bokku ca, mais mën naa yaru ba bokk ko wala mu moom. Nit bu yaree di ko ba bokk ci mbir, mën naa yaree di ko ba génn ca loola te bokkoon na ca. Te ku liir lii xew xam ne ab yar am na solo. Foofu nag parenthèse la rek, mais maa ngi continuer, maa ngi gërëm ku mel ni ministre Abdou Lahad Ndiaye, moom it mu am taxawaay. Bi mu ñëwee moom dane coordonné wu ma kenn, damaa ñëw topp ci seen ginnaaw, parce que dëkk bii Moussa Mbaye wax na lu am solo. Madické Niang jaar na fi nekk ministre des affaires étrangères, jaar na fi nekk ministre de la justice, mais mënta taxaw, mës a taxaw di laaj coordination. Man ku coordonné baax na, mais li ma gëmul mooy nit ku jóge fële bëgg a ñëw coordonné ci département bu mu dëkk. Loolu kenn waru ko nangu. Loolu mooy dëkk bi amul góor, ay jigéen a fi nekk, loolu duñ ko mas a nangu. Critères yi ku ko rempli, li ci jëkk mooy na nga dëkk ci dëkk bi, na nga am taxawaay bi, na nga am fit bi, ndax xeex bii ñu nekk ku amul fit bokkoo ci. Du xeex boo xam ne das koy defee ci grondal. Ay real hardcore lañ soxla yoo xam ne dañuy wax di assumer. Te it gis nga man lawbe yi askan bu baax lan bin daan yalwaan. Lawbe lu ci ëpp boo ñëwee di yalwaan danaan la sukkal añ, bu la sarax nga dem. Mais lawbe yi lu la yéene yéene nga sukk añ, man donga laa daanaa yalwaan ci lawbe yi, dan naan la kaay añ mais duñ la sarax. Mais dañ lay wax nag condition, dañ naan la gan du dagg jumbaxu supame, gan du dagg roof, gan du toj kaani cukkuli. Boo paree bay naan doo xuy xuyal galaas gi, xam nga galaas gi day ne cib karaaf, dan naan la naanal naan bu simple mais doo xuy xuyal boo dee gan. Kon ñi doon gan tey laaj coordinateur nañ xam seen bopp, loolu ñoom laa ko jubloo wax.
Moo tax ñu def la ko yow tey.
Ñoo ngi gërëm Docteur Ablaye Niane di kilifa gu mat kilifa. Président choix bi mu def ci Ablaye Niane juumul, ndax maag Mohamed Cissé ba ban koy campagnal, buñ ne ku am xam-xam la, ndax moo Sonko ak ñoom Jomaay ñii ñoo bokk nekk impôt, mu génne Masoor di borom xam-xam, di jàngale ci université yi gën a mag, Sorbonne ak université yi gën a mag ci àdduna bi, ñu koy xëccoo. Su ñun buñ teeloon a xam li ñu war heure bi, docteur Ablaye Niane toog nan ko mu ne ca kaw, ndax am na taxawaay bi, am na background bi, am na xam-xam bi. Te bu la defee lu la naqari, yaayam ngay fekk Daaru Xuddoos muy moom, nga ne ko sa doom ji nangam sàngam, ngeen lijjanti ko. Nañ bàyyi di ñu importer ay leader. Bu xeex jotee ñu xeex, bu dee jee ñu dee, bu indi sa dëkk jotee ñu taxaw ñu ne wóor leen. Loolu war nañ cee jóg. Président de la République nag dañ koy sant di ko gërëm, ndax dafa def lu ama am solo ci dëkk bi, yëkkati DER jox docteur Ablaye Niane, ndax Touba li fi am mooy jàng alxuraan wàcc di dawal sareet wala commerce. Te képp koo xam ne nag ci situation yi nga nekk, soxla nga ku la former, soxla nga ku la financer. Kon DER gi moo gën ñaari ministères yu nekk ci dëkk bi. Te Ablaye Niane xam na li mu bëgg, ndax 24 heures ñooy nekk. Mbootaay yi nekk ci dëkk bi yëpp ak góor ñeeg marché Ocass beeg liggéeykat yi yëpp, mi ngi leen di sensibiliser. Te li ci gën a garaaw léegi, DER mooy déplacé wu di wax ak nit ñi. Ku ci say këyit mat ñu financé la. Amul parti, amul Pastef, amul kiiraay, amul APR, li mu yor ñëpp ko bokk. Kon ku ci bëgg jaaral ci yoon wi. Ñu ngi koy gërëm di ko sant aussi ci taxawaay bi. Noonu la ñuy gërëmee responsable yi. Mohamed Sylla, Mohamed Cissé, du ma ko gërëm ndax maay moom mooy man, mooy sama loxo ndeyjoor. Di gërëm aussi Moussa Thiour, monsieur le maire, moom itam di jàmbaar. Ñu bari di ko yeb ci kaw, waaye buñ xamoon lam mën ca biir ak lam doon ci stratégie, dinañ ko gën a jox cër. Muy koo xam ne xol bu yaatu la yor te rafet, kum gis yaakaar na ne moo la war a jariñ. Di gërëm aussi Mbaye Diouf, moo fi teewal ONAS, parce que xam na ne ku ne ndoxu taataa ne ONAS. Moom itam mi ngi fi ñëw, mook ay kilifaam yépp, ñu fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi. Mu am taxawaay bu am solo ci dëkk bi aussi. Ñu ngi koy gërëm, di gërëm kilifaam, di gërëm aussi soxna Fat Bintou Pouy, moom itam muy jàmbaar, yebal fi délégation bu am solo, yebal fi ay teraanga, ndox miñ fi naan ak boisson yëpp moo ko fi def. Di gërëm Matar Diop aussi tamit, di gërëm Cheikh Mbacke Bara Dolly ak responsable yi ñu ko seexal. Damay bañ a lim, du ma matal. Di gërëm nag équipe bi nekk ci dëkk bi, am taxawaay lool. Suñ ci tuddee Sall nay leer, tudd ci Moussa Mbaye, tudd ci Mame Thierno Gueye, tudd ci Moussa, tudd ci ñoom Bàcc Gueye ak Habib ak gone yi ñu àndal yépp. Damay bañ a lim parce que lim boo ko defee rek da ngay juum. Ñoom KSS Abdoulaye Gueye, ñoo ngi vraiment gërëm sunu waa ji nga xam ne nag waaw Kara, vraiment di jàmbaar, di médecin nekk ci hôpital bi, am fa taxawaay bu am solo, bokk ci parti bi, di kilifa. Di gërëm aussi Baye Cheikh Seck. Mais daal ñun ñoo ne woon li may wax loolu fu ne wax naa ko fa. Ibrahima Diouf ak Awa Fall, président daal boo bëggee dëgg, ñoo demoon ci nit ñi ne leen ku yaru la, ku dal la, ku am xam-xam la. Ba tey jii may wax ak yow, kenn mënta indi virgule lu sensé loolu. Ci loolu la nekk. Ba pare amub yar, ubbeeku, yaatu. Waaye nag liñ ko bëggal mooy la daloon mbaam, borom mbaam ma daa am ku naqari deret ku yoroon am mbaam. Ñu dajale waa tund wi ne leen ku gën a naqari deret ñu jox la coupe bi. Ñu woo borom mbaam mi, borom mbaam mi ñëw. Ci yoon wi mu dajee xale bu réew, xale bi ne ko: "Bàyyi diw, yow de moo moom mbaam mi." Mu bokkoo woon ne ko: "Maa moom mbaam mi." Jël paaka bi rendi mbaam mi, ne ko: "Demal indi borom." Loola gàtt xel la ak naqari deret. Bu la am réew wootee ba jox la réew mi 54%, da ngay am fulla ak fayda, xam ne yow lañ fal, nga téye ko. Te ci loolu la président de la République nekk. Département bi nag, boo gisee ñu taxawal lii, amul xaar, ndax président ñi ko bëgg ci dëkk bi dafa bari, te cellules yi daa war a taxaw, ñu war a massifier, war a jàppale nit ñi ci ndox mi, war a def yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon mënuñu xaar, il faut ñu am luñ teg loo xam ne dañuy commencer à partir d'aujourd'hui. Suba samedi ñi ngi ci ndox mi. Képp ku ñuy seet, bu ñu seet suñu kër, bu ñu seet suñuy bureau, nag ñu seet ci biir ndox mi ak équipe yi ñu àndal. Loolu yaakaar naa Abdoulaye Gueye ak Sall nay leer dinañ ci leeral aussi. Suñ naataangoo yi nga xam ne nag ñu ngi ci dëkk bi, ñu bokk ak moom terrain politique bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di invité.
Ñu waxtaan machine yi nan lañ koy joxee, woo association yi ci dëkk bi, woo chef de quartier yi. Machine yi mayuñ ko kenn, ci lu transparence lañ koy joxe ak lu leer. Kun ko joxit boo liggéey dinañ yor ay pick-up jaar fa, ndax ndox machine bi mi ngi ci ndox mi, ndax la tax Cheikh Diba def ko fi ngir sëñ Touba, machine yaa ngi ci loolu, soxlawuñ ci dara. Ñun sax ak ñuñ àndal bëgguñu ci lépp. Bu soobee Yàlla, maa Mohamed Cissé ak Moussa Thioune mii nga xam ne ñun la Cheikh Diba woo teg ko suñuy loxo, nañu département bi la ko jox, askanu Touba la ko jox, daanu fexe ba lëm ca bëgg, insha Allahu rabbi, ñu defal ko ci lu kawe njortoom. Kon yaakaar naa ne nit ñi xaw nañu sonn, di jéggulu lool nag. Mohamed Sall bii nag war nañ cee wax, interpellé ci docteur Ablaye Niane aussi, parce que tàng na. Nañu fexe wut ay climatiseur def ko fi, parce que vraiment liñ bëgg a wax sax mënuñ ko wax lépp, ndax salle bi dafa tàng te dañ ci yërëm nit ñi. Ñun daal fii lañ nekk. Leneen lii goloo la gën a xam kër gu bari xaj. Moustapha Diouf Lambaye moom bu ànd ak Mohamed Cissé, ànd ak Abdou Sylla, ànd ak Moussa Mbaye, lo ànd ak Thierno Gueye, jàmm lañ woote nag, ndax suñ kilifa jàmm la woote. Te ñun askanu Touba geng sa jiguñu, ndax heure bu geng sa amee buñ calculer dañuy perte. Yaa ngi dégg, xeex ba pare ñu ne ñu dem leen toog, jël nomination yóbbu feneen, loolu dootuñ ko nungu. Dañu am ay intérêt, intérêt yooyu nag mooy intérêt général. Ku xeex ba cëroo jot, nan la jox ci cër nga yóbbu saw askan, yóbbu sa dëkk. Loolu mooy politique. Te it ñun dat naan woote rek, bu ngoon jotee ñu ne ñu dem leen toog, waaye Jomaay amut ak ñun rapport boobu, ndax gis nañ nomination yu am solo yi mu def ci dëkk bi. Ku ne xam na ne Cheikh Diba ci dëkk bi la dëkk, këram a ngi fi, ay soxnaam a ngi fi. Docteur Ablaye Niane, soo ko namee demal Daaru Xuddoos. Abdoulahat Ndiaye, ay doomam a ngi fii, fi lañ màggee, ak ñeneen ak ñeneen ak loolu cër la. Mohamed Cissé ngi fi, maa ngi fi, ñeneen a ngi fi. Soxla su mën a doon, balaa 24 heures président dina ci jot. Kon nag bàyyi leen a topp kuy taxani, bàyyi kuy bojj. Su ngeen ko defut dina métti, dina yàgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.